Hivernage la, parce que ku ne xam nga ni juillet, août, septembre moom daanaka nawet bi ci lay ëppee. Te Thiaroye d'habitude dafa nekk dëkk bi am ndox di ko faral di taa. Ñu ni ko Thiaroye kat am na ay coono yu bari loo xam ni bu nawet amee da nga koy dund, ndax dëkk bi amul assainissement, te yeneen dëkk yi mu dendeel ñu ngi lay defal ay travaux d'assainissement yu bari yoo xam ni bu ñu paree seen émissaire bi, collecteur bi jël ndox bi di koy yóbbu géeju Thiaroye géej dañ koy yóbbu. Waaw, li may gën a sàkku ci njiitu réew mi, Thiaroye sonn nañ trop, sonn nañ trop, te dëkk la bu nekk ci département de Dakar, ci région de Dakar, nekk ci département de Pikine. Nan ko jàppale, ndax amul li assainissement amu fi dara, benn tuyau assainissement amu fi. Li fa gis mu romb rek, émissaire bi dem la yóbbu géej, te transité rek. Amul eau usée, amul eau pluviale, amul voirie yi, amul dara. Transport en commun mënul dugg bi Thiaroye, parce que transport en commun bala muy dugg dem day am tali bu mën a jaar. Donc à Thiaroye amul dara, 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 lu dul que lenn la laa xam ni ñu ngi ko ciy remercier te defal nañu ko, mooy CM bi, ndax Thiaroye bi muy Thiaroye ba léegi, c'est la première fois moom CM primaire la école Moussa Yam jeex na. Waaw, donc ñu ngi ciy remercier bu baax. Waaye ba nu demee palais ci audience bi dafa waxtaan ak moom ci Thiaroye yi, dégg na ko lool, nangu na ko, donte mairie bi ànd nañu woon ak benn bokk yaakaar, waaye ci programme, ci politique, programme chef de l'État bi, son excellence le président de la république, ñoom ànd nañ ci, ndaxte lu nu fàng kenn du ko nëbb. Ku nekk lu ne nga tiitaroo Sénégal tey bu la neexee, fu waay mën na ne, mais ci dëkk bitim réew ak ku mënti doon, parce que tey am nañ fi ay infrastructures yoo xam ni am fi tey jii. Boo jëlee lu mel ni TER bi, lu mel ni BRT bi, lu mel ni stade bi, li Sénégal mel tey jii, ba ci tey jii sunu Sénégalais ñu jël primé leen tey jii ballon d'or, lépp ñi koy tegle, jël équipe bi, jël lépp. Mais dëkk ba am na jàmm, man ko am na. Mais nag dëkk il faut mu opposition, il faut ça, c'est normal, c'est normal. Il faut que mu opposition, ñi di opposé, ñi nekk pouvoir, ndax ñi tey ñi nekk pouvoir dañoo opposé bi nekk pouvoir. C'est la marche normale des choses, c'est la démocratie. Loolu moo fi nekk. Waaw, loolu moo fi nekk, amul loolu du changer ci àdduna. Il faut mu opposé, ñi ñi opposé. Waaye nag Yàlla dogal na aussi jox ñu njiit moo xam ni mi ngi liggéey, te nag ku génn ci biti nga xoolaat fi bu baax.